Mbokk yi, waaw, ci laaj ak tontu bi, ki wàcc ci bëccëgu weeru koor, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Déedéet, kooram yàquwul. Wàccu bi soppeeku na wala wàcc bi soppeekuwul, ci biir la bàyyeekoo wala ci put bi la bàyyeekoo, fu mu ci mën a bàyyeeko rek du yàq koor gi, ndeem moom teyul wàccu bi. Li tax koor gi yàqu nag ñaar la, mooy mu tey ko, nga xam ne dafa jël baaraamam dugal ci biir gémminam di xëcc wàcc wi, wala bi mu wàccoo ba noppi teyu ko sax, mën na am wàcc bi teyu ko, waaye fexewaat na ba dugalaat ci biiram, am na lu dugaat ci biir, su boobaa koor gi foofu lay yàqu. Waaye am ma wàccu kese moom yàqul koor. Beneen bi ci des mooy ki nga xam ni dafay togg di mos ci ndogu li te fekk bëccëg weeru koor la, di mos xorom si. Waaw, loolu de sib nañ ko, waaye yàqul koor. Mos gi muy mos xorom ba xam ndax ñam bi saf naam déet, sib nañu ko, waaye yàqul koor. Su ko defee nag mu teg ko ci làmmiñam rek, mu fexe ba bañ koo jàllale. Su ko defee loolu dara newu ci, du yàq koor gi. Bu fekkee mën naa togg te du mos nag, loolu moo gën. Tabaarakallaahu. Beneen laaj bi mu ngi aju ci ki nga xam ni dafa ànd ak soxnaam wala mu ànd ak jëkkëram, ñu seq ci guddi weeru koor, ñu am yéene nag daañu jóg sangu farata bala fajar, far Yàlla ñu biddanti, fekk ñu julli suba ba noppi, nan la ñuy def? Waaw, ñooñu bu ñu yeew nañu sangu dem julli ji rek. Koor gi moom ak ñàkk sangu gi, yeexa sangu bi jote wut ak koor gi dara. Waaw, yeexa sangu bi jote wut ak koor gi dara. Su ko defee loolu dara du ko ci war. Beneenu laaj bi mu ngi aju ci ki nga xam ni nee na dafa nelaw bëccëgu weeru koor, mu tëdd di nelaw, far mu gént mel ne am na ku muy sëyal ba maniyam génn ci bëccëgu weeru koor, mu yeewu gis boppam tooy, muy laaj ba xam ndax kooram yàqu na wala déet. Kooram yàquwul. Waaw, kooku day dem sangu ji farata, su ko defee bu waxtu julli jotee mu julli, waaye loolu mu tëdd gént ko ba maniyu génn, loolu yàqul dara ci koor gi. Wallahu taala aalam. Kiitam dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafa fas yéene bu xëyee suba ay 10 heures ci bëccëg day tukki voyage bu sori, léegi ndax moom mën naa dog wala déet? Waa, bu fekkee ni 9 heures ci suba mu ngi koy fekk dëkk ba mu dëkk, kooku sariya may ko pour mu bañ a woor, kooku faaw mu woor. Fi ko sariya di mayee mu bañ a woor mooy tukki mi jiitu na fajar. Bu tukki mi jiitoo fajar, sariya may na ko bëccëg boobu mu bañ ci woor. Beneen laaj bi mu ne kii dafa am yéene woor, waaye nee na dafa jàpp ci xelam ne suba daal xam naa ne ñàkkul ne am na ñu woorul ci wet gi, ñoom dañuy xëy di ndékki, yenn saa ñu indi leen palaa yàpp wala palaa bu mel noonu nga xam ne dafay neex. Mu ne suba daal bu fekkee ne ndékki li yàpp la, moom damay dog sama koor. Ñuy laaj ba xam bu ndékki li ñëwee di yàpp ndax koor gi dog na wala déet. Waawaaw, kooku kooram yàqu na, même bu lekkul sax kooram yàqu na, ndax moom dafa fëgg yéene. Amma bu fekkee ne dafa ne suba de bu dee dog la, maanaam bu dee yàpp la ñu indi ndékki, damay dog sama koor, far Yàlla ñu indi lu dul yàpp, su boobaa bu lekkul kooram du dog. Ñaari yooyu loolu mooy seen différence.